Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Réew bu Sénégal buy xeeñ saxar, président Macky Sall moom ma nga ca doon bu France ngir féexlu. Yéene kay bii ne président Macky Sall jamono ji nga xam ne ji béy ko na fi ni kii démb ngir dem ci réew France, jamono jooju lay réew bu Sénégal gi yëpp, rawatina opposition bu Sénégal, ñoom ñu ngi waajal ngir amal ab doo xam ñaxtoo ko fipp bu métti métti ni ki suba yëm ak 19 fan ci weeru avril. Rewmi Quotidien tey jëlee ñi nga xam ne ñi dañoo jàpp ne président Macky Sall dafa bëgg ñu wote projet de loi boobule ba noppi taw ci réew bu Sénégal, dañoo jum, ndax président Macky Sall ci boppam dawal, ndax réew bu France ba mu dem xam ne ni xel ne réew bu France daanaka question yi gën a am solo ci réew bu Sénégal ñoo koy doxal. Foofu lay toog di waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci réew mi ak tolluwaay bi réewum Sénégal. Yéen cabinet réewum France du seetaan mukk ñuy tàkk, ndax investisseurs yu magam ñi nga xam ne am na ko ci biir réew mi. Assane Samb ci Réew mi Quotidien tey jëlee bu ñu xool dëgg-dëgg projet de loi ñeel mbirum parrainage bi la daanaka xàjjale na dëgg-dëgg nag langue politique yi, ndax ñenn ci askan week opposition bu Sénégal bu ñu taxawee ne duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg, ñu fare président Macky Sall, lu ci mel ni président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne ñoom projet de loi bi dong la ñuy xaar ci Assemblée nationale ngir mën koo wote. Waaye Y'en a marre ne ñoom dàquñu sax dem songi Assemblée nationale bu fekkee ne bëgg nañ fay jàllale projet de loi bi ni mel. Honorable député Aïda Mbodj moom itam ci yéen cabinet ndaw ñi ci boppam ñoo war a def xeex bi seen ab xeex, ndax ñoom ci boppam ñooy mujjee réew mi, te réewum Sénégal bu ñu sàggane ba projet de loi bi jàll fii dana leen indil ay jafe-jafe. Walf Quotidien projet de loi ñeel mbirum parrainage bi kay daanaka yëngal na dëgg-dëgg nag réew bu Sénégal. Ñi bëgg manifestation bu suba bi jàll dëgg-dëgg ngir opposition bu Sénégal am ci ndam ci kaw président Macky Sall mooy waa Parti démocratique sénégalais, waa Convergence Bokk Gis-Gis, waa ACT ak waa Grand Parti. Yéen bi di Source année ngir sax manifestation boobu lay am ci anam bu mucc ayib, moo tax maître Abdoulaye Wade, Pape Diop, Abdoul Mbaye ba ci Malick Gakou, ñoom ñëpp génne nañu ay koppar ngir ñu fexe ba manifestation bi ñu amal ko ci anam bu mucc ayib. Yéen bi ne ni ki démb sax daanaka ci doon bu Géejawaay mbir mi dooroon na, ndax ci guddi gi nemmee ko ne ñi ngi doon tal ay pneu ci mbedd mi. Yéen bi ne suba de alxames mooy alxames joo xam ne ji lu ne mën naa xaw ci réewu Sénégal. Dakar Times ci jamono jooju lay di fàttali président Macky Sall kat di nga xam yëkkati woon na ko ci 2011, gannaaw ba mu doon xamal président Abdoulaye Wade ne ko ne boo laalee constitution bu réew bu Sénégal danañ la dégager ci palais bi, maanaam déjëte la ci palais bi. Moo tax yéen kay bi ne tey jii kay dëgg-dëgg nag àddina du dara, ndax lam doon ngañ ci président Abdoulaye Wade ni ki démb tey jëlee moom la bëgg a doxal, ndax lu jëm ci loi ñeel mbirum parrainage bi mu bëgg a jàllale. Yéen kay bi ne bu ko jàllale, la mu waxoon démb ak li muy def tey dana wute lool. Njiital mouvement Sénégal bu bees, maître Mame Adama Gueye, ci yéen cabinet projet de loi bi ni mel àndut ak démocratie te day delloo démocratie réew bu Sénégal ca gannaaw ak gannaaw. Njiital PUR di professeur El Hadji Issa Sall moom itam ci yéen cabinet ku ko dëgg na ko masta ci lu jëm ci manifestation bi ñu amal ni ki suba. Démb la ñu tëj maire bu Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias 6 weer yoo xam ne da koy tëdd ci biir kaso bi ak 20,000 yoo xam ni da koy joxe ni ndàmpaay. Yéen cabinet moom maire Mermoz Sacré-Cœur, gannaaw liñ ko doon joxañee baramu tuuma jëm ci yëkkati kaddu yu ñaaw jëmale ko ci magistrat yi ak woote ngir ñu tal dëkk bi, niki 6 fan ci weeru avril ba tey mi ngi nekkoon ci yoxo yoon. Niki démb gannaaw daan bi ñu ko daan, avocat di maître El Hadji Diouf ne daan bi dëppoowut ak yoon te réew bu Sénégal tiir na ci lool, ndax réew la moo xam ne mi daanaka président Macky Sall adversaire am yëpp da leen a bëgg a denc ci kaso bi, te ñoom seen bopp danañu def appel ngir dingat atte bi ni mel. Kile moom dingatul benn yoon liñ koy joxañee baaraamu tuuma, waaye da ko wii di ko dëggal ba noppi boole ko ca naan dañu ko nax. Yéen ka bi di Rewmi Quotidien mooy Mohamed Lamine Mballo. Moom Mohamed Lamine Mballo ñu gën koo xamee ci Abou Zikri fii, bokk ci ñi nga xam ne dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci lu jëm ci mbirum terrorisme ak mbirum jihadisme. Ni ki démb ci kanam attekat bi, yéen ka bi ne dëggal ne dëgg-dëgg liñ koy joxoñee baaraamu tuuma moo ko def, waaye moom Mohamed Lamine Mballo ne ay naar ci boppam ñoo ko naxee ci réew bu Sénégal, yóbbu ko ca diwaan bu Nigéria ba mu ànd ak waa Boko Haram yi. Jamono joojule Libération yéen kay ne waa dikk tey jële la ñu gën a waggar ci ñam yu bon yi nga xam ni dañ ko bëgg rawale di ko jaay askan wi ci jaba yu réew bu Sénégal, ñu def seen kem kattan ba teg ko yoxo. Yéen kay bi ne li ni mel ak liggéey bu mucc ay bi nga xam ne bi ñu ngi koy def tax na ba ñoom waa dikk teg yoxo lu jege 900 tonnes ci wàllu ceeb. Ceeb boobu la yéen kay bi ne waa dikk ci boppam ñi ngi ko jëlee ci jaba yi nekk ci réew bu Sénégal, donte ne sax yéen kay bi ne ña ngay njot ne lu bëri bëri ci ceeb boobu lay jaay nañ ko ci réew mi ba am na ñoo xam ne ñi bu ñu moylu jëfandikoo nañ ko. Wàllu tàggat yaram, yéen kay bi di Record ne Coupe CAF tey jëlee la ñu amal retour yi diggante Génération Foot ak waa RS Berkane bu Maroc. Yéen kay bi ne Génération Foot ak ndam li mu amoon ci waa RS Berkane ci biñ leen fekk see fii 3 bal ci 1, tey jëlee ci ngoon gi la ñu war a amal seen jongante ñeel wàllu retour. Moo tax yéen kay bi ne waa Génération Foot tey jëlee lay football ëllëgëm. Gaynde gi bëgg football lu leer nañ ci Coupe du monde 2018 bi mooy Mbaye Niang. Mbaye Niang, yéen kay bi di Record ne fi ñu toll nii kay lenn dong moo ko soxal jamono ji mooy fexe ba def ab Coupe du monde bu mucc ayib. Lu mucc di ayib la yéen kay bi di Observateur xëy tey.
Ci lu jëm ci ñi nga xam ne dañu sang ay néew ak ñi nga xam ne ñoom ñooy wattu sëgi, yéenekaay bi ne daanaka lu ne danañu ko gis. Li ñu xam ne dëgg-dëgg mooy am na kilifa yu mag yoo xam ne dañuy ñëw ci ñoom léeg-léeg di sàkko ci ñoom ñu leen jox ay baarami tànk wala sax ay baarami loxo ñoo xam ne ñi ay néew lañu. Bu dee ñi nga xam ne moom dañuy sangu néew, ñi ngay xam ne am na kilifa yu mag yoo xam ne ñoom itam dañuy faral di ñëw di sàkko ci ñoom ñu leen di baaxee ay përngali saabu yoo xam ne dañ ko sangee néew ba noppi. Lii lépp yéenekaay bi defewuñ ko dara lu may amal seeni xarfa xufa. Te li ci gën a doy waar, yéenekaay bi di Observateur ne am na mbër mu mag moo xam ne mi moom itam mas naa def li ni mel.